اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي من صلى عليه في كتاب لم تزل الملائكة تستغفر له ما بقي اسمه في ذلك الكتاب، وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما ترزقني بهما توبة نصوحا وعملا صالحا متقبلا بعلوم وآداب.
Allahumma yow buur bi, salli yàlla nga julli, wasallim te yàlla nga sëlmal, ala sayidina ci sunu sanga Muhammadin allati, Muhammad ma nga xam ne man salla alayhi, képp koo xam ne julli na ci moom, fi kitaaban ci ab téere, lam tasal du dañ al malaikatu malaayka yi tastaxfiru lahu di ko jégglu, maa baqiya li feek des na ismuhu turam ba fii daalikal kitaab ci boobale téere. Wa ala alihi ak i ñam, wa sahbihi ak i sahabaam, salaatan julli wa salaam ak sëlmal, tar suquni danga ma wërsëgale bihimaa ci ñoom ñaar tawbatan nasuhan tub gu sell, wa amalan saalihan ak jëf ju yiw, mutaxabbalan ju ñu nangu. Waaye nag jëf ju yiw ju ñu nangu boo xam ne bi ulumin day tege ci xam-xam, wa aadaabin ak ay teggin. Waa kon yàlla nga julli ci Muhammad ma nga xamee ne sunu sang Muhammad ma nga xam ne boo jullee ci moom ci ab téere, li fekk turam ba ma nga ca téere boobu rek ak julli googu malaaka yi ñu ngi lay sàkkul njéggal. Waaye nag julli googu nelaw ba ci ay ñoñam ak saxaabaam, julli ak sëlmal goo xam ne ci ngay wërsëgalee tuub gu sell ak jëf ju yiw ju ñu nangu ju tege ci xam-xam ak ay teggin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.